Kon jërë ngeen jëf, ñu bàyyi jumaa ji nodd ba pare. Sayyidina Muhammad Rasulullah. Madame la Présidente du Conseil économique.
Alhamdulillahi walabdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh uhduri lana bi hada almahdari waltaatufi bi nadratin tati lana bi zafari. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk Sénégal, mbokk internet yi, yéen ñuy suivre chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ñëwaat ak yéen ci vidéo bi nga xam ne moom lañ leen jiitalal. Nga am na ki ciy wax mooy président de la République, son excellence monsieur Macky Sall. Avant tout di wax ne ñun politique guñu te ànduñoo ak tamit kuy politique, waaye dañoo gis loo xam ne diine da cee am buntu, ñu war cee taxaw. Te à chaque fois loolu moom mooy suñu objectif, loolu moom mooy suñu but. Dafa am benn acte boo xam ne moom le président de la République def. Am na ay Sénégalais yu jàpp ne bon, c'est un bon politicien qui fait bien son travail. Loolu am nañ ci droit, comme ñun tamit ni ñu amee droit comme des citoyens musulmans wax li nga xamante ni moom la jëf ci côté diine. Avant tout ñu ngi saluer acte boobu noonu, acte bu noble bi nga xam ne moom la def, te njëriñam la, parce que nit ki mënul kawe maqaama ba def loo xamante ni diine da ciy amee sak. Non, non, yow yaa ciy amee sak. Mais comme que moo ñu jiite te ñu xamee ko muy jullit, am na yoo xam ne bu ko defee dañ koy encourager. Comme ba mu demee woon Géejawaay, tëgg yooyu ay militant am doon tëgg ba dugg ak moom ci jàkka ji wala jege jàkka ji, dañ cee defoon ay critique. Kon lii war tamit mooy bu ñu gisee mu def loo xamante ni lu rafet la, ñu encourager ko. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadisam bu siiw fi muy wax: "Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa in lam yastati fa bi lisaanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa hada ad'aful iman." Xadis boobu noonu, boo ko déggee bu baax, di nga xam ne contraire bi tamit noonu la. Yonent bi dafa ne kenn ci yéen bu gisee lu bon, na ko dindee loxoom, bu dee am na kàttan bi. Bu ko munut, na ci wax, bu ko munut, na ko naqarlu ci xolam. Naka noonu tamit, boo gisee lu baax, boo mënee appuyer financièrement wala matériel wala leneen, na nga ko def ba appuyer loolu mu sax. Boo ko mënul, nga wax ci wax ju rafet. Boo ko mënul tamit, nga kontaan si. Ñun ci bunt boobu noonu rek la ñuy waxee ci li nga xam ne moom la def démb ba muy teg première pierre BRT bi. Li mu def mooy da doon def discours am, discours en tant que président. Ba mu déggee noddu, mu nekk doomu jullit, mu arrêté li mu doon def, ne nañ déglu nodd bi ba pare. Loolu acte bi noble na, acte bi c'est à saluer, mais tamit diine la. Peut-être am na ñu ko xamul, mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngee nañ ci Saxiixul Muslim, ci xadis boo xam ne Abi Saïd al Xudri moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne: "Ida sami'tum al adana fa qulu kama yaqulu al muaddin." Bu ngeen déggee nodd, na ngeen wax comme li noddukat bi di wax. Ba tey ci Muslim am na beneen xadis su Seydina Omar, boobu xadis bu gudd la. Seydina Omar di wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na buy nodd, kii nodd buy nodd, Lépp lu mu wax na ngeen ci toppaat, ba mu des xayya ala salaa ak xayya ala al falaax. Mu ne ñaar yooyu na ngeen wax wala xawla wala quwwata illa billah. Kon loolu, donte ne gisuñu président di toppaat ci baat yi, mais la fekk mu noppi sax, loolu c'est à saluer vraiment. Beneen bi mooy am na benn xadis boo xam ne Abdullah Ibnu Amr wa Ibnu al Aas moo ko solo, ba tey mu ngi ci Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ne: ida sami'tumu nidaa fa qulu mithla ma qaala al muaddin thumma sallu alayya. Yonent bi ne bu ngeen déggee kiy woote ci julli, mooy kiy noddu di noddu, na ngeen wax comme li muy wax, ba mu des ba tey hayya ala salaati ak hayya ala falaa. Mu ne bu ngeen noppee na ngeen julli ci man. Certes tamit ci vidéo bi liñ dégg président wax rek mooy Muhammadin Rasulullah, mais ala kullin ñun ba tey acte bi ni mu ko defee ak fi mu ko defee moo ñu gën a amal importance. Te occasion la tamit ñi nga xamante ne xamuñu woon bu ñuy nodd nan lañu war a def, ñu def ko. Te mag ñi dañuy wax ne képp koo xamante ne bu ñuy nodd ngay wax doo déglu, ñu ne sa dernier mot booy gaañu, baat bi nga mujjee bëgg a mujjee wax doo ko wax. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax ku nekk bëgg nga booy gaañu nga dénkaane li ngay dénkaane, waaye tamit nga jeexalee ci laa ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla may. Yeneen bi ne bu ngeen dégloo ba noddkat bi bu jeexee tamit na ngeen julli ci man, na ngeen wax sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salaatullah wala alayhi salaatullah. Mu ne fa innahu man salla alayhi salaatan sallallahu alayhi biha ashran. Képp ku julli ci man benn julli, mu ne ci julli boobu noonu Yàlla dina la ci julli 10 yoon. Loolu jar naa ut, jar naa sonn. Ginnaaw gi tamit mu ne na ngeen ma sàkkul al wasilatul uzma, mooy wasila bi nga xam ne moom moo gën a kawe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne dafa am benn grade boo xam ne suba yowmal qiyaam kenn rek a koy am ci jaamu Yàlla yi. Yonent bi ne njortu naa jaam boobu noonu doon man. Mu ne tamit ne képp ku ma ko ñaanal, képp ku ma ñaanal wasila boobu noonu, xallat lahu shafaati, sama ramb ñeel na ko, maanaam dinaa ko ramb. Kon loolu lu jara mokkal la. Léegi ñaan boobu ni muy demee mooy bu nit ki noddee ba pare ba wax sayidina Muhammadan Rasulullah alayhi salaam, alayhi salaatullah wala alayhi salaamullah, yépp mun na nekk, ci lay wax allahumma rabba hadihi daawati tamma walsalaati alqaima aati Muhammadan alwasilata walfadila wa baathu maqaman mahmuda alladi waadtah. Ci benn riwaaya. Beneen bi dañ cee yokk innaka laa tuxlifu almiaad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne wax nga lii, sama shafaa, maanaam sama ràmm war na ci yow wala dagan na ci yow suba yowmal qiyaama. Maanaam man ngay àndal dugg aljana, wala man maa lay ràmm dugal aljana ak loo munti yenu ci ay bàkkaar. Kon loolu jar naa xam, jar naa jëfe tamit. Donc loolu moo doon vidéo bi. Képp koo xam ne tamit danga ci am vision boo xamante ni ute na ak suñu bos, ba tey mën nga ñu kaa wax ci commentaire yi, mais ci waxin bu rafet, ci waxin boo xam ne waxin bu ànd ak sagesse la. Lii mooy suñu gis-gis ci li président def. Di wax in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.